Jamais de la vie, mais pour regarder nii rek.
Waaw, regarde et regarde et apprécie, ah, Miss Mbour.
Waaw, Miss Mbour, waaw, yooyu sama mbokk yaay. Mbour lañ nekk. Kon yow yàlla nga gañ, yow laay faral.
Ok, Miss Thiès.
Damay teel a sot. Yow foo dëkk? Thiès. Kay kon du ma mën a sot man Thiès, Thiès tamit mooy la. Waaw, yow foo dëkk yow? Kolda.
Kolda.
Yow?
Miss Kaolack.
Yow? Nuyu naa la ba pare, dégg nga.
Miss Louga.
Yow?
Miss Kédougou.
Lan? Doo wax bu baax. Yow?
Sédhiou.
Yow? Yow?
Miss Tamba.
Ah, Tamba, yow?
Miss Dakar.
Dakar. Asalem si, yow? Del Pape Cheikh, yow Dakar da ngay laaj rek. Dëgg la. Dakar, waaw, mais ça va un plaisir, kontaan nii, xam nga rek, vraiment émission la comme Pape Cheikh ni mu koy defee, ñu ñëwoon fi pour émission.
Mais ñoom dégguñu wolof aussi, il faut nga làkk leen.
Waaw, man émission la boo xam ni Dañ koy def comme ni ko xool li ñuy waxee Faysali, émission bu ñuy def comme Pape Cheikh bi ñu koy defee, xam nga ñu ñëw remplir suñu contrat.
En tubaab.
Kon yaakaar naa su ñëwee fekk leen fi te ngeen yëngu, ngeen yëngu kon ci lu ñu yëngu, muy public télé. Kon bu ñëwee bu leen dañ leen di sagal, nuyu leen comme ñun ni ñu koy defee rek. Moo tax ñu ñëw nuyu leen, di leen wax ni ki gën ci moom rek na ko Yàlla may quoi.
Mais message bi ñaanal nga leen, il faut nga wax leen ko en français ñu mën la Dégguñu wolof xale yi.
Waaw, ki gën ci moom. Non, loolu
Kii ñii Kolda, Matam, dégguñu wolof, seen làkk la ñu dégg.
Non, loolu maa yow suñu émission la, parce que dama ñëwoon pour nuyu leen.
Waaw, léegi wax encouragé leen au
Mais ça fait ma plaisir pour dérangement pour nuyu leen, mais kon après li des ma Pape Cheikh la fa nañ la fële Pape Cheikh.